Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci gàmmu gi nga xam ne moo di gàmmu 2025. Ñu ngi fii ci kër Momo Cinevox. Ñu fekk fi ki nga xam ne moo di Coumbi Star, ñaareelu Wally Ballago Seck. Ñëpp ràññee nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu topp Wally bu dégg bëccëg. Coumbi Star, maa ngi lay nuyu di la kontaanee bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, sama mbokk journaliste yi, kenn du yéen, kontaan naa bu baax a baax, liggéey bi am na solo.
Alors ñu fekk la ci li nga xam ne moo di gàmmu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga ñëw daal di dalal ki nga xam ne moo di Momo. Tey boo ma doon ñëwoon tuuti, lan moo la may ba nga dagg sa yitte daal di ñëw ànd ak Momo ci li nga xam ne moo di gàmmu?
Xam nga Momo dafa baax. Momo moom bañ xamante yàggul, mais dafa nekk journaliste boo xam ne journaliste la si biir journaliste yi, donte yéen ñëpp da ngeen a baax, mais moom macha Allah, damay kontaan di def ak moom ay interview parce que du wax ba dugal la. Waaw, dina wax, dina la poser question ba ni muy jeexee du la dugal benn yoon. Man moo tax chaque jour damay bëgg di defanteeg moom ay interview. Waaw, macha Allah, yéen ñëpp a baax nag, mooy moom da caa raw. Moo tax man jóge Touba déplacé wu ñëw Tiwaawan, ñëw fas yéene kaa dalal.
Boo ma doon ñëwal tuuti sa diggante ak moom Momo, ñëpp ràññee nañ ko, mu nekk ci seen influenceur, di jàppale influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok. Sa diggante ak moom ba mu waral am déplacement am ci lan la wala lan nga ciy ñëw?
Waaw, loolu laa wax rek. Xam nga moom nee naa la moom journaliste la, mais en même temps da lay jàppale waale. Man mi daf may defal ay interview te Yàlla xam na ne parfois daf may woo di ma jox ay contrat yoo xam ne yëgu ma tinu ma, néew ma ko wutal ma, néew ma dara. Moom mooy xool yéene boppam mu wutal ma contrat pour may liggéey. Yàlla xam na loolu. Kon sama ànd ak moom ma reccuuma ko parce que dama may jàppale de, mais man tamit aussi nit bu la nekkalee si kër gi danga koy fexe nekk si naaj bi. Moo tax man ak moom ñu mën a ànd. Te day taalibe Baay, man tamit may taalibe Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ bi ak Baay benn lañ, benn bopp la, kenn mun leen xar ñaar. Waaw, Maodaay Bamba, Bambaay Maodo.
Alors boo may ñëw tuuti ci ñi nga xam ne dañuy wax Momo, réew mi ko wax du sumay wax, nee nañ moom bad buzz bi fi am Momo ko créé. Ndax yaa ngi dégg tuuti wala yaa ngi gis ni Momo mooy créé bad buzz yi am ci réew mi?
Waaw, Momo moom comme fi créé bad buzz daa fekk na yow mi koy créé yow yaa ko bëgg. Comme man mi exemple, ma bëggoon a créé bad buzz, xam naa ne Momo Dakar ku fa ëpp site ëpp la ko fa. Ma ne ko Momo kaay, mu ñëw. Ma ne ko Momo damaa bëgg nga créer ma bad buzz. Mu woo ma, ma ñëw, ma def sama bad buzz. Yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg yow mi koy laajte?
Maa ngi lay dégg.
Léegi nag bad buzz boobu man maa ko bëgg wala Momo ko bëgg? Yéen journaliste caméra ngeen man wane dugal. Kon yow su ma la woo ne la kaay nga vidéo ma, damaa bëgg bad buzz, boo vidéo bu la neexee fu la neex tas ko parce que maa bëgg bad buzz. Noonu noonu rek lay liggéeyee, moom liggéeyam la nekk rek. Mais du question ay affaire moom moo koy créer. Non, non, man ba Momo mënu maa wane Coumbi Star ñëwal ma defaral la nangam. Non, non, fa lekk man ma man lay soit man lay neex ma bëgg a créer bad buzz, ma woo Momo nag Momo kaay kaay damaa bëgg a def bad buzz, moom mu ñëwee dama koy def, mais pas moom moo la ko imposé. Ñun ñii ñooy bëgg a créer buzz woo ko moom mu ñëw parce que siram daa mag.
Yéenay bëgg a créer buzz woo ko mu ñëw.
Waaw.
Mais tey yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg a créer buzz, jamono ji gis nañ ni yu ci bëri difficulté la leen indi. Ku ci mujj gis nañ Bibis Ndiaye mi nga xam ne.
Ah, kër Baay neex na.
Yoon teg na ko loxo. Ñu ci bëri tey dañ ci am difficulté ci li nga xam ne moo di bad buzz. Est-ce que tey yoon woowu dina leen arrangé pour ngeen am carrière bi?
Non, man moom xam ngeen ne man moom xamoo leen ma si bët bi, xanaa da ngeen di baax di ma wax rek, man ma baax di leen tontu, waaye ah ma jox la.
Ñuy wan ne Tiwaawan daa neex na.
Ah, neex na moom, kër Baay moom Fall neex na lool. Ngi dégg maanaam man gisoo leen may créer bad buzz, man ma sama liggéey laa nekk, teel a xëy guddee wàcc. Ñi ci nekk di ko créer nag peut-être loolooy doxal seen métier. Dara bad buzz da am na yoo xam ne garaawul de. Mais nit moom fee ñu naan fa mbaxana doone benn noonu la. Jombut kenn. Ku fa war a tëdd, ku fa wër sa nekk nga war faa tëdd, da nga fa tëdd. Ñu ñaan nag bu fa Yàlla bu fa kenn tëdd, ña fa nekk Yàlla na leen suñu borom génne jàmm. Bis bi nga xam ne nag xam ma nu mu demee, man xam ma sax li xew, moo tax mënuguma cee wax daal, comme xam ma nu mu demee moom ma woowee daal wóorul daal, nañ bàyyi mu sedd rek.
Mais lan nga may wax ci Wally Ballago Seck, oto bi mu la may? Sénégalais yi ñëpp di apprécier naan Wally may na oto Coumbi Star, ñii naan teel na ko may oto, am na ñu fi jiitu mayuñ ko oto. Wally may la oto.
Yow Wally ma may oto.
Ah, man Sénégalais laa dégg.
Déet déet déet, yow Wally ma may oto yow sëñ bi.
Ah, man de maa for ci.
Man de journaliste jaaxal nañ, Wally mayu ma oto de.
Ku la may oto?
Wally mayu ma oto, man maa jëndal sama bopp oto bi, nay leer. Wally nag li may wax chaque jour, li ma may moo ëpp oto, li may may, li may xëy di may moo ëpp oto.
Peut-être sax loolu comp naa sa tegaala ci oto bi jënd. Mais Wally muy moto, mais li ma xëy di may kenn xamu nu mu toll ba ci màggal gii paas. Waaw, li ma may si laa gàmm si sax.
Mais Dañu gis nga publier benn genre statut la xaw ma, je crois nga xëy mel ni ku feebar bi nga publier li nga xamante ni mooy oto.
te joxagul. Kala man ah moo jël oto bi, loolu la Yàlla dogal de, kenn mën ci dara. Cal luy génn la rek ak jirib bi, jirib temps yooyu nag jirib bi daa xawoon de, temps yi may jënd oto bi noonu jirib bi daa xawoon.
Ñu deseen tamit ci Wally Ballago Seck, nga ko xaarandi ko ci màggalu Tuubaa bi, woote seen waa koñ. Coumba Star nga woo ñëpp, paay ak meer, kër goo dugg na ko Wally damay seet.
Kan la woon?
Wally Pont la ñëwul.
Non, Wally woo na ma, jafe-jafe Tuubaa gi, ndox ma, ndox mi képp ko te non ndox mi la ndox non côté bi ma nekkoon moo bari ndox. Côté man Wally Seck woo na ma, nee na ma Coumba Star Wally ñëw naa ba ci tokkoor gi mais mënuma agsi. Ma ne ko sëñ Wally retourné ma ñëwee Dakar dinaa la seet si lii la.
Mais bi ngay def vidéo Bi ngay def vidéo nee nga ko sëñ Wally mënoon nga maa sagal.
Ñëw na ba agsi. Mënoon na maa sagal, waaye boobu si suba si laa ko wax. Après noonu avant repas noonu, repas mooy ban heure? Avant repas la ma woo téléphone, mu ne ma maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Mu ñëw ba egsi si tonkoor bi. Yaa ngi dégg? Foofu la amee jafe-jafe, tonkoor bi dafa am ndox te xamut teggi. Ma ne ko sëñ Wally léegi da ngay dëpp ba ma ñëw Dakar seet si la.
Mais ñëpp nee nañ ak ñoo sonnee ci Wally Ballago Seck mënoon naa jaar def la benn ça va Coumba Star rek, mais daa mel ni ñaareel bi ngay woote.
Sëñ Wally lu mu def neex na ma.
Ko dara.
Sëñ Wally daal lu mu def neex na ma. Lu mu def neex na ma.
Mais bi nga génnee da ngaa génn ak benn engouement boo xam ne ni nga waxee ñëpp dañ ne ah Coumba Star tey mer na mbaa du bàyyi.
Moo tax ñëw na yoonu ji egsi na, man ak Daara Xuddoos sorewuñ fi mu nekkoon noonu, maa ngi moom sorewuñ, mais xam nga rek.
Mais lan ngay wax tamit ci Wally Ballago Seck ñëw Touba tey gàmmu gisaguñ ko, sama tax Wally bu ñëwee Touba du ñëw si Touba?
Non, man moom Touba laa dëkk, wax dëgg fa Yàlla. Laaj ko Momo, laaj ko Momo mi dëkk Touba, laaj ko Momo, man Touba laa dëkk.
Touba nga dëkk, mais yow yaay ñaareelu Wally Ballago Seck, yaa koy woo.
Léegi wuy ma, ba mu bëggee sëñ Wally ñëw Touba te di gën naa, léegi yéen ñi yaa dëkk Tiwaawan, génn leen wax sëñ Wally ñëw. Est-ce que du yéen a ko war a invité woo leen ko?
Pour wax ko mu ñëw, parce que yow yaay neen yaay ñaareel.
Non, man moom wax dëgg fa dañu maa invité rek moom daal.
Sa diggante ak Soxna Aïdara.
Waaw.
Aawo Wally Seck.
Waaw, noonu la kay, gis nga waaw.
Dégg naa.
Déggoo rek, déggoo rek, jàppal suñu jëkkër.
Dégg naa ngeen déggante.
Déggoo rek.
Dégg naa ñoom woo soxna rek.
Man soxna xanaa moom man rek lay topp, waaye moom tamit moom rek laay topp. Man moom dañoo bëggante, man suñu wàll moom foog man ak moom ah moom daal kenn du wax lépp te baaxul.
Mais yow ni ngay toppee naan sëñ Wally sama ñaareel, est-ce que loolu du la yàqal góor gu baax gi nga xam ne bëggoon na la ba doon laa tëg bët?
Waaw.
Bañ a ñëw ci yow ba nga xam ne tey doo am jëkkër.
Waaw.
Parce que nañu waxal dëgg rek, on se dit
Waaw, loolu laa si jublu, mu yàqal ma, loolu laa si jublu de.
Kon bu am jëkkër nii.
Ah, te sëñ Wally ne fi, loolu laa fi jublu, mu yàqal ma laa si ma jublu de. Yow kay wax nga wax ji.
Ah.
Mu yàqal ma laa bëgg, na ma yàqal.
Du la jural benn jafe-jafe.
Loolu laa ci bëgg.
Coumba Star, gis nañ li nga xam ne wax dëgg neex Yàlla moom mooy gàmmu Tiwaawan. La plupart
Une minute ngeen waxoon, une minute passé na.
La plupart gàmmu Tiwaawan bu amoon ci influenceurs yeeg yëpp, ki nga xam ne moom mooy Eva Séduction, da ngay gis gars yi ñu ci doon sollicité, ñu ci doon dawee. Ren Yàlla def fekkeewul gàmmu gi, ñu bari ñoo xam ne wax dëgg neex Yàlla metti na leen, waaye mënuñu ci dara ndax Yàlla la. Noo gisee loolu?
Ndeysaan, waaw, noonu la rek, li may wax rek, jaama pexe Yàlla ak dogalam. Comme heure bi daaw mi ngi fi woon, Yàlla dogal heure bi ren mu wuyu ji suñu borom. Ah, loolee kërub dëgg ga, gis nga àdduna mi ngi nii rek, moo tax àdduna bi jamono ji dafa gàtt, ku yebu nañ ko rafetal rek, noonu lépp rafet, parce que nag léegi daa gaaw daal, te Yàlla buy jël du tàggoo. Moo tax lu ci waay di def na doon lu rafet. Yàlla na ko Yàlla yërëm rek te xaare ko àjjana, seytaane bañ koo jiit ci bàmmeelam, loolu lañ koy ñaanal, parce que dee liñ naan dee moom yombut kenn ku ne lay dal. Ngay ñaan Yàlla rek lam lay fekk mu doon lu baax, ngay rafetal xole rek, lépp na rafet, xuloo beeg ŋaayoo bi yëpp jëru ko fi, parce que kenn xamu tey kii moo ma jiitu suba, mën naa doon tax suba man, moo tax lépp na rafet.
Mais